Procureur bi yëkkati na ko également di xamle ni dossier médical bi nga xamante ni moom lañ def ba Azoura am liberté provisoire nekkul loo xamante ni mënees na koo nangu, ndax amul contre expertise boo xamante ni def nañ ko ci dossier boobu. Sa gis-gis ci kaawu Azoura Fall ak Kairé?
Bon, soxna Rougui, maa ngi lay remercier bu baax ci question bi. Loolu day wane ne rek dara changé wul ci li amoon, parce que nit ñi aussi, man jànguma droit. Mënuma wax ci dossier wu droit, mais sama xel laa yore comme ni nga ko yoree ak keneen ak keneen ni mu ko yoree. Et puis nit ki boo fekkee tamit da ngay mën a tàqale ay mbir. Ndax fekkee mooy lépp ci àddina. Te man fekkee naa jamonoy Abdou Diouf, am naa lu ma ci fekkee, fekke jamonoy Ablaye Wade, fekke jamonoy Macky Sall. Ñii tamit bi ñuy tàmbali fi la ma fekk, li ñuy doxal tamit maa ngi ciy teg suma bët. Mais soo xoolee tey ku mel ni Azoura, ñun ñi ñëpp ku yore xel di xool pratique yi Azoura di def, kenn ku ne xam na ne Azoura du dof. Loolu mooy dëgg, ndax dof am na lu muy def jëmee ko ci boppam, wala jëmee ci ko jege, wala jëmee ko ci loo xam ne moo ko moom wala dara. Parce que dof su lay dikkal nii di dama ko ñëw rek, dama ko ñëw, heure bu ñëwee mën ngaa yàq lu la jege, mën ngaa yàq loo moom, mën ngaa yàq lu la intéressé. Loolu mooy dof. Su demaat, su fekkee day dem ak ñëw rek laa wax, mais su fekkee da nga ko def naturellement moom, ci loolu ngay dëkk. Mais Azoura dafa yore permis conduire di dawal. Azoura kenn mësu koo dégg mu saaga boppam, kenn mësu koo dégg mu saaga Sonko mi wax ne moom la bëgg, kenn mësul gis Azoura summi ay yéreem ci mbedd mi. Maanaam lépp luy pratique gu dof loo xam ne dafa koy def, mësuñu gis Azoura di ko def. Man nag gis naa loo xam ne pratique boo xam ne ku réew moo koy def, mu di ko def moom, gis naa loolu. Xam nga réew ak dof nag bokkuñu. Man nag bu ñu daan yar dañ naan réew feeg méngale wuñ ko ak dof des na, mais réew ak dof bokkuñu. Man dama jàpp ne Azoura yar bi dafa des. Mu am chance nag langaamu si mbaggu ku ñuy wax Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom tamit am dogalu Yàlla bu wàcc si moom, mu nekk kilifa si réew mi, ndax Yàlla mooy dogale noonu. Loolu permettre ko tey mu mën a def lu bëree bëri, mën ci génn. Mais procureur moom nee na Azoura doful, nee na kayit bi ñu indi pour wane ne Azoura dafa dof, nee na kayit boobu ay caaxaan la. Ma jàpp ne loolu li ci waroon topp tey mooy docteur boobu defar kayit bi. Tey procureur waroon na ko woo laaj ko fan la ko teg, parce que man dama jàpp ne su fekkee ne da ngaa jàng bay faj, da ngay waat ci ne sa liggéey da nga koy teg ci yoon. Léegi lan moo tax mu def loolu, mu wutal Azoura ay kayit yoo xam ne si ne kayit yooyu teguwul ci yoon? Loolu benn la. Beneen bi si topp tamit mooy justice su Sénégal war nañ ko xoolaat, parce que suñu jàppee Abdou Nguer dóor ko ci kaso bi, yóbbu ko instruction ak Assane Diouf, Azoura Fall saaga président Diomaye, te président Diomaye même bu ñu d'accord moom ci politique am, suñu kilifa la ñun ñëpp. Dañ ko institution la, dañ ko war a Respecté.
respecté.
Azoura Fall bu saagaa Diomaye, ñëpp teg ci seen bët, mais loolu dañu fexe ba sëgg ko. Sénégal nag da ngay am, dañoo am, dañoo benn defkat daf fee am benn sens, mooy Sénégal dañuy gaaw a fàtte ay mbir, dañuy gaaw a avancer ci ay mbir. Ba mu saagaa président bi rek, keroog le procureur waroon na autosaisir woo ko, mais dañoo bàyyi loolu, ñëpp fàtte ko, ba mu génn defaat lu gën a garaaw loolu. Léegi bi ko procureur jàppee, ñoom dañ leen a yóbbu flagrant délit. Mais saaga bi ñu yóbboo Assane Diouf instruction, fa la ñu yóbbu, moom la ñu yóbboo kii flagrant délit. Loolu lan mooy justice boobu ci Sénégal? Loolu day wane ne ñoom soppite bi ñu waxoon ne dañ koy def bu ñu ñëwee, soppite boobu amul, loolu du dëgg.
Mooy rupture bi.
Amul. Léegi nag Sénégal fi ñu toll nii, man dama jàpp ne suñu bëggee réew mi, ñun ñëpp ñu ànd fexe ba réew mi tegu ci aw yoon. Mooy yoon mooy am ci réew mi, ñëpp yem ci kanamu yoon. Parce que Abdou Nguer mënul nekk ci kaso bi te ba léegi Abdou Nguer tey dégg naa ko ñu invité RFM matin, ñoom Babacar Fall di ko sëkkatal, ne ko dañu bëgg nga wax ñu lan la Abdou Nguer def. Mais ba fii may toog di wax ak yow, moom Pastef la bokk, il est de Pikine, déglu naa ko tey RFM de, mais ba lii mënul tontu ci question boobu. Amul kenn koy invité mu mën la tontu exactement lu leer. Man ba léegi man mii di toog nii xaw ma lu Abdou Nguer wax.
Doy na waar de.
Man xaw ma ko, man vraiment man xaw ma ko. Parce que man munuñ maa génneel ne ma lii la wax ba tax ñu tëj ko ci kaso bi. Man loolu, man Abdou Nguer défendre ma ko si lu dul dëgg. Mais man dama bëggoon xam lan la def. Azoura nag man damaa xam lan la def, yow nga xam ko, kii xam ko, ñëpp xam ko. Parce que loolu def na fang. Ñu may ko liberté provisoire, Ba noppi wutal ko këyitu dof ba noppi.
Premier ministre dem seeti ko.
Premier, loolu laa bëggoon ñëw. Premier ministre bu Sénégal dem seeti ko, te moom moo taxaw fii ne moom kenn kuy saaga bokkul ci moom. Mu ne kenn kuy saaga musta am jafe-jafe ba mu dem seeti ko, mu seeti Azoura Fall. Mais loolu li ko indi mooy Azoura ak booyi Pastef yi xal bu tàng lañ si loxo waa Pastef, si seen kilifa yi, parce que ñoom lépp lu ñu def si ñaawteef rek, boo yooyu lañ àndaloon def ko, te bëgguñu boo yooyu mer ba un jour ñu génn ñoom kalaate ci mbedd mi wax li xew lépp. Boo xoolee Ousmane Tounkara bi nekk États-Unis, il est très intelligent. Moom ak waa ji yore port, nu mu tudd?
Waly Diouf Bodiang.
Waly Diouf Bodiang, ñoom ñoo gën a intelligent ci kilifaay Pastef yi. Xamul tax? Ñoom xam nañ ne seen njaboot ci radicalisme rek lañ nekk, radical rek lañ bëgg. Xam nañ ne képp ku nekk ci kilifaay Pastef boo génnee commencé teg di moral nii, booy dañ naan da ngaa war projet bi. Moo tax gisoo bi booy yi amee problème, Ousmane Tounkara daa génn gaaw daan ne man du ma lâché booy yi. Booy yi ku leen naa lâché dal ci kaw ministre yi ne leen jël leen booy yi ngeen jàppale leen, jël leen. Xam nga lu mu jublu ci loolu? Mooy lépp lu mu def ci ñaawteef moom États-Unis la nekkoon, ci booy yooyu la ko jaarale, te bu booy yi mere dinañ génne lépp ci mbedd mi. Bëgguñu àgg foofu. Waly Diouf Bodiang tamit xam na loolu, moom comprendre na ne booy yi lépp luy ñaawteef ñoom ñoo ànd def ko ak booy yi. Bëggul tamit booy yi mer un jour moom it. Moo tax toujours fu mu digg conférence de presse dem daw, su àggee du wax ci chiffre yi port yi de fi mu ko jëlee fi mu ko yóbbu, déedéet. Te port nekk bouclier boo xam ne ci économie Sénégal. Bu ñu la ko joxee tey, boo demee Môle 1 dem fa jaar fa, boo fa masaan a jaar day fees bloqué. Doo fa fekk ñaari nit fi mu toll nii. Mais moom du wax ci loolu. Fu mu dégg conférence de presse day dem toog daan damaa toog ba ci yàgg ma gis leen nii rek daw ñëw. Buñ ko joxee micro mu ne nañ leen jàpp sàcc yi kulunaa yi, parce que day bëgg booy yi di gën a kontaan. Parce que deretu ndaw bu dof moom xeex ak dàggasante rek la xam. Noonu ñu yare seen boy yi nag ba ak si pouvoir ba noppi. Bi ñu ñëwee pouvoir, ñoom ak boy yi ñoo toll woon benn rang si wàllu finance, amuñu woon dara. Bu ñu masaan a bëgg a dugg defar seen def seen kii, dañuy def ay xam nu ñu koy waxee.
Waaw, dañuy
Dañuy def ay ket. Léegi nag booy ñoom ñoo yemoon benn rang, mënuñu woon a may booy yi 200. Tey nga xëy nekk directeur port, kii nekk ministre de l'énergie, kii nekk assemblée nationale, ba noppi nga bàyyiwaat booy yi ci suuf, booy yi duñ mën a muñ loolu. Moo tax keroog bi Ousmane Tounkara waxee nañ jël booy yi dugal leen ci ministère, dama ne leen mais yéen da ngeen doon wax recrutement politique baaxul, ñi ngeen fi fekk Macky Sall jël leen ñoom ñëpp di ngeen leen dàq. Tey yéen ngeen toogaat ne yéen ni ngeen jël booy yi dugal leen ci, parce que dañu jaaxle ak seen booy yi xalu tàng dañ ci seen loxo. Parce que loolu lañ leen jàngal. Maanaam ba ñuy wàcc ci nguur gi. Man maa la ko wax fii, sama vidéo bi na nga ko denc, ba ñuy wàcc ci nguur gi, ñoom ak seen boy yi ci ay jafe-jafe la ñuy nekk.
Ah bon?
Waaye bien sûr, parce que jàngaluñ leen politique gu bu yiwee, politique gu yar, politique boo xam ne da ngay wax te doo saaga, politique boo xam ne si ne da ngaa mën a argumenter. Est-ce que xam nga ne booy yi ba léegi nii, booy yi doo booy Pastef doo gis kenn ku jël benn vidéo toog jël temps am conseil des ministres am mu génn wax ci programme bi président bi jël, wa ilaa wax ci économie réew mi, wala ji ma défendre benn bilan. Ñoom heure bu ñu génnee benn débat la ñam, ñoom ñëpp seen chroniqueurs yi leen di jàppale, journalistes yi leen di jàppale, seen booy ñoom ñëpp diw sàcc la, diw nañ ko jàpp, diw dafa war a dem kaso rek. Génneel ma benn vidéo boo xam dañu toog di wax ci économie.
Macky Sall nañ ko topp pour haute trahison.
Gén dama ne la ñi leen di jàppale, chroniqueurs yi laa la wax. Journalistes yi. Génneel ma kenn koo xam ne da nga am plateau boo xam ne boo ñëwee bilan wu un an et quelques mois yi ñu fi def, liñ jot a def la ñuy défendre, amuñu ko, mënuñu ci wax. Alors que sax ñoom benn secteur mooy dox ci Sénégal, muy secteur justice. Te justice bi dafa am ñu ciblé di leen topp. Règlement de compte la ñuy def ak yenn nit yi. Parce que xam nga ñoom lenn la ñuy def. Li leen jox pouvoir bi xam nañ ko, xam nañ ne ñoom dañoo nax sénégalais yi ba jël pouvoir bi, am fu ñu jaar ci wàllu média ak ci wàllu communication radicale boobu ba jël pouvoir bi. Léegi nag fi mu toll, li ñuy commencé liggéey mooy nan la ñuy def ba téye pouvoir bi ak toog fi. Ñoom adversaires yi ñu jàpp ne ëllëg mën nañ leen a sonal, ñooñu la ñuy njëkke. Ñoom fi mu toll nii nekkuñu sax ci jiima liggéeyal sénégalais yi, ñoom ñi ngi calculer nañ la ñuy def ba mën a téye pouvoir bi. Moo tax képp koo xam ne si ne jàpp nañ ne suba mën nga leen a sonal si dara si wàllu politique, ñoom dañ lay écraser doog a jàll.
Très bien.
Ñoom ci loolu lañ nekk.
Très bien.
Léegi nag fi may daaneele mooy daal li ma gis man ci justice su Sénégal mooy que ne képp koo xam ne si ne yaa ngi opposé, mën ngaa pare pour lépp, te képp ku nekk gor fii si Sénégal tamit, yéene gaa yi bilan, mën nga leen a jox seen bopp, ndax ñoom seen bilan moom mooy jàpp nit.
Très bien. En tout cas placé.